Soldat wu bureau. Maimouna Bousso, li ma lay digal mooy boo demee ba gis mbooloo moo xam ne mënoo jóg dem ca kenn ku nekk, nga génn ne jël yet yu ne leen ku fi waxati di nga xam, focus leen ci nangam. Loolu àndal nañ ceeg yow. Waaye benn nit Azoura kutewu la dara, nga taal sa oto yegg ba këram ne ko nangam, rawatina muy vidéo bu yàgg lool, nga bëgg ko koo xase, tegoo ko ci yoon. Li nga war a def, xam nga mooy lan? Nga jël seen téléphone, ubbi seen téléphone yi, dem di fekk ji booy yi.
Bii ci dagguma la de, moom daf ko ànd ak moom xas kulunaa yi, défendre ko.
Lii moo tax may tey
À la fin rek la ciy wax baat bi.
Lii moo tax ñu wàccee la ci suuf, ñeme nga dagg ba mel ni.
Non, dama lay wax rek parce que man déglu naa vidéo wam bi.
Vidéo bi, xam naa fi may waxee ak moom. Waa lii dëgg la, waa lii tamit.
Lii moom dictature la nag. Tëj naa sama micro.
Man dégg naa li mu wax, xam naa ne xasu ko, mais dama ne Maimouna Bousso li ko war du taal di ko wax ci mbooloo. Xam nga li ko waroon mooy lan? Ubbi seen téléphone yi, jël woote: Azoura, na nga def comme tante Azu, dangaa jege nii ak nii. Waa APR waruñu koo dégg. Yenn yi ngistal la. Bu fekk olof laa làkk, bu ngeen déggee li ma wax ngeen xam ne olof laa làkk, bu ngeen ko déggul ngeen dem jàngi olof. Dama ne mag dafa am nu muy yedde njabootam. Est-ce que dégg ngeen ma? Bu njaboot gi sakkanee mooy laaj nga génn wax comme nañ fi doon kanang kanage, mu génnee yet bi ne focus leen ci nangam. Loolu yoon la parce que mënul dem kër ku nekk. Mais bennam Azoura la, mennum Azoura bu taalee otoom seeti ko, bu ko wooloo mu fi seet, mu fekk si ko. Du dëgg, du dëgg. Rawatina ci vidéo bu yàgg, li mu ci war a wax mooy xale yi meloon nañ nangam nangama leen daloon. Déglu naa ko bu baax. Li ma koy wax moom tamit na dégg loolu. Ku ko nawloo laa, xasuma ko moom tamit. Dama ko wax fa mu war a jaar en tant que responsable, parce que ñoom kuñ ci jox ndomb tànk rek, bu ma la magoon 50 ans, yaa ma mag, parce que yaay sama kilifa. Dafa am nañ ñu war a yedde. Tey nag xeex la boo xam ne ñu nag kulunaa yi la. Bu ñu yokk kulunaa yi doole, bu ñu xasee wala yedd ñu ci kanamu kulunaa yi, gàcce la ci ñun. Olof laa làkk. Élément ñëwal, élément Jomaay ñëwal. Ñu des fi nag ñun njaboot gi. Buñ paree ma des fi man, visa rebelle, ma Miranda ak ñu jëli la guerrière mi gën a rek. Élément Sonko, ubbil sa micro. Élément Jomaay xaw ma.
Ji.
Waaw.
Ziar naa leen.
Ñu ngi lay ziar.
Kaddu yi amati na solo comme d'hab. Mais li may wax ci débat bi mooy gis nga lii nii yëpp plan waa APR la, te dañ see on a mordu à l'hameçon, dañ cee dal carrément. Gis nga temps yi passé ñun ñu ngi focusoon ci xaalis Sénégal yi, li ñu doon sàcc ak arnaque yi ñu doon def ak ñi ñu doon jàpp ak yooyu noonu. Ñu xam ne dañ leen a gagné, muy télé yeeg rajo yëpp ñu ngi wax ci seen sàcc yeeg yooyu noonu. Moo tax ñu dëgg seen ndey jël ancien vidéo Azoura. Man bi ma ko gisee tak laa xam ne ça lii yàgg na, parce que Azoura dafa watu.
Xaaral, may ma tuuti élément. Amadou Sène l'officiel. Amadou, damay seel sa ñaari xottu data yaay. Dégg nga li ma la wax? Fii du kër APR. Kattal sa ndey nga génn fi. Tëddeewu ma njaaxaanaay, sama njaboot rek laa soxla fii. Soxlawu ma cott ndeyam ci yéen, du yedd leen, du wax leen lu leen neex. Kattal sa ndey nga génn fi. Dégg nga li ma la wax? Bala maa seppat sa cokk yaay yi. Bëgguma fi gis waa APR. Chaque jour ma wax ko, man tëddeewuma njaaxaanaay, waxtaanuma ak yéen, mayuma leen lu leen neex, waxuma lu jëm ci yéen, seetlu ma leen pour ngeen baax. Seen data ndey APR, génn leen sama kër. Du ma ñëw ci yéen, bu leen ñëw ci man. Ku ñëf seen ndey ma kontaan, fu ma mën a ñëf seen ndey def ko. Est-ce que dégg ngeen? Sama njaboot laay waxal. Am leen jom. Bu ngeen ñëwee, wut leen lu ngeen duul te dem saako man. Ku ma ci xàmmee ñëf sa ndey. Parce que dégg ngeen? Élément yeggali.
Voilà, léegi ñu def lii pour divertir ñu, pour continuer seen mago yi ñuy def. Gis nga bi ñuy saaga Ousmane Sonko, di saaga waa Pastef, di leen rey, di leen gaañ, est-ce que boobu carrément le procureur avait autosaisir wu na? Maanaam Macky Sall yaayam mooy nit, maanaam suñu ndey yeeg ñeneen nit, ñoom seen yaay moom ay animaux lañ. C'est-à-dire trop c'est trop, on en a ras-le-bol, on en a assez. Dañoo sonn, dañoo torturer, manipuler ñu, rey ñu, gaañ ñu, saaga ñu, te kenn waxul. Gis nga bi ñu nekkee fi di rey Sénégal yi, rey ñu, reyul ay mbaam ko, ay nit lañ doon rey, des personnes, ay nit lañ doon rey fii te kenn waxul. Journaliste yi nekk fii jël affaire Azoura Fall def ko à la une de nos journal, ñi nekk fii di ko taawee ka laayee def du n'importe quoi, rien que pour manipuler, rien que pour affaire traque des Sama xol bi instant bi sa seen pour traque des biens mal acquis, xaw ma traque di ñi sàcc suñu alal bi, dem dugal ko ci ay banque. Lu tax ñoom titré wuñu Amadou Sall mi nga xamante ne dafa war na suñu milliard ba pare dem ak biiram bu ngand benn mu kat ndeyam toog Amérique, toog foofu noonu ñu koy wax naan dafa am bi nationalité, même amee diplôme na suñu yoon, xaalis américain la lekk wala xaalis sénégalais la lekk. Ñu mënu woon, ñu mënuñu woon titré loolu, mais ñu xëy dëgg seen ndey di manipuler nit ñi, di kat seen xol yi, tàngal suñu xol yi. Ñun dañoo son, on a beaucoup souffert, dañoo souffert opposition, bëgg a nekk au régime, bëgg continuer de souffrir pour lan? Mais carrément, on en a fatigué, on en a ras-le-bol, on en a assez de tout ça. Seen mago yi ci boppam dafa doy, on a compris. Man buñ génnee vidéo, man moom duma dem ci émission. C'est vrai, man dama amoon sentiment que ça c'est du manipulation. Moo tax ba yi ma dugg yëpp dama leen ne carrément il faut faire attention, parce que lii buñ dem suñu émission, parce que nii dañuy diviser pour mieux régner. Loolu laa leen wax, ma ne bu leen jël Azoura naan Azoura dafa saaga, mais carrément Kaliphone lu muy def, la fol la lu muy def, du chaque jour fii la ñuy nekk, l'imbécile la, la pute la du nekk Amérique, xam na bu da xam taxu fi saaga ma da saaga kii da saaga yaay Sonko. Mais lu tax pour que autosaisir wul wala nu mu nekk Amérique moo tax léegi manager international pour lan la jëriñ? Ñu jàpp affaire Azoura fii, jàpp ko di ko taawi, ñu koy def à la une, ñu di ko wax di ñu amerder la, di ñu am carrément lu ñu war a def à la une des informations, defuñu ko pare, dañu manipuler, dañu fatigué. On en a marre, on en a assez, trop c'est trop. Gis nga man nag, man moom bu yeboon nañ ma jàpp, li ma waxoon rek, dugg naa seen panel saaga seen ndey, ñu taf ma di ma saaga, ma mokk, maa ëpp temps, maa ëpp connexion, ma toog sama néeg, ku ma saaga ma dellu ci sama commentaire saaga waat ndeyam, dañ ma jàpp, je m'en fous de ça. On m'a une fois inculpé ci affaire kii nu mu tudd sax, manifestation yi, bu ñu jàppee affaire Sonko ak Adji Sarr bi, ça me fait ni chaud ni froid. On a souffert. Bu ñu neexee ñu ko gis ci guerre Gambie bi ñuy woon, ñoo leen ko gën a mën foofu, am nañ temps, duñ ragal bokkul AP Pastef, ñoom ay buqat lañ, ñoom au contraire ñu jël ay xeexkat, di ay imbécile di leen fekk pour ñu leen saagal ak des trucs comme ça. Ñun am nañ suñu làmmiñ, mën nañ saaga, bu ñu saagee benn nañ leen saaga 100 bu nekk. Bu neexee procureur nag na dem ci dëkk bi yëpp, nañu mandat dépôt, tabax ay prison spéciale pour saagakat yi, parce que man moom mën la ñuy njëkk a jàpp, parce que bu saaga Sonko xëy saaga ko, man mën naa gonta saaga sa ndey. Bu ñu jógee seen pay na soo mënoo saaga en haut, dinaa bind ay commentaire saaga lu gën a ñaaw lu ñuy saaga. Je m'en fiche qu'on m'inculpe, qu'on m'attrape, qu'on me tue, je m'en moque, c'est le cadet de mes soucis. Œil pour œil, dent pour dent. Bismillah au Far West. Maa ngi tuub baax, jégalu ci kàddu yi.
Merci beaucoup.
Jéema Babacar la.
Babacar ñëw. PDG, may ma Babacar ñëw. Babacar yàgg na fi trop. Babacar, franchement parler.
Maa leen nuyu waa laa bi yëpp.
Na ma ko ah, kooku sama soldat la. Ah ilaha.
Waaw, ziar naa la gii, maa lay ziar bu wér.
Yow bandi.
Waaw, Non, bàyyi ma la de, bilaay bàyyi ma la.
Ah.
Ma la bàyyi, bilaay.
Sama doom yi daal ñu ngi nii quoi.
Bàyyi ma la de.
Ñaari doom laa amoon.
Waaw. Bilaay, sa doom laa ba léegi, barke Yàlla.
Ayca.
Waaw, sama kàddu yi nag ba koy njëkk ñi ma jàpp ndey 2023, man seen lañ jàpp, sarta ma ay dossiers yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Xanaa nit boo ko jàppee sarta ko lu tolloog ay 100 dossier, xanaa chaque jour di nga ko fa téye sax lu mat benn une semaine.
Waaw.
Di ko téye benn une semaine enquête ko, mais déggaloo ma la, benn fan lañ ma ndey jàpp doyal si man, bañ xëyee ndey fajar teer lañ ma defee. Du yat buñ ma yëkkati dóor ma, du kii ma. Barki Serigne Bamba. Kon nag yéen bu fekkee waa APR da leen di manipuler, ah, ba ngeen bëgg ñoo jël ñun def ñu ay nagu sarax, ah, di ngeen xam ne ñun duñ saraxu ndey kenn. Barki Serigne Bamba, Azoura boo ko jàppee ndey midi, ah, midi ndey une minute di ngeen ko ndey bàyyiwaan mu ñibbi. Yéen yéenay kan? Yéen ngeen rey fi ndey 83 personnes, loo xam ne moom la Sénégalais yi xam, ak ñi ngeen tàbbal ndey ci géej gi, sàcc ndey suñuy milliards yóbbu ko. Tey la waroon doomu Macky Sall, Amadou Sall, borom biir bu toj la fa ndey bu war a wuy si Sénégal fii, ah, pour ñu déglu ko, muy wax ay waxu nationalité, am ay patriotes yoo xam ne waxuñ ci loolu. Wala yéen léegi yéen da ngeen a bëgg a ndey tourné, yéen dem am ànd ak waa APR fii. Képp ku bëgg a ànd ak waa APR terewul la ko, yaa moom sa bopp. Ba ngay dugal si combat bi, ba ngay dugg si combat bi, kenn forcé wala ko. Yaa xool ba mu neex la, nga xam ne Ousmane Sonko injustice bi ñu koy teg tegul si yoon, nga dugg si combat bi. Kon tamit boo demee bay génnaat, ah, kenn forcé wu la, génnal nga dem ànd ak waa APR. Loo wax après yow la concerné, mais munoo nekk suñu biir rax ñu ba pare nekk bëgg bu sangoo deru bëy, bëgg ñoo ndey rax. Gis nga yéen ñi taxaw di tab Azoura bi wax naka suñu loolu, dinaa dajale ndey seen photo, toj seen lëfal ndey bëccëgu ndar kàmm ba nit pelente ma si. Ku ma si pelente ba fekkal la sa kër, tojaat sa lëfal ndey, te kenn du ma yóbbu ndey kaso. Man pare naa si dugg kaso, barki Serigne Bamba. Comme que yéen da ngeen di réew, réewoo leen ndey maître, barki Serigne Bamba. Yéen du ngeen ay nit sax. Kaliphone mu katt ndey mi nga xam ne tekkiwul lëfal ndey.
Taxaw manipuler ay centaine de personnes. Ngeen taxaw koo xam ne man la sa waay bi xeex bi di métti dëgg. Yéen Azoura da ngeen ko fekkul kaso, moo tax mënul leen ko comprendre. Kooku bu ngeen ko fekkoon kaso di ngeen ko comprendre bu baax. Barki Serigne Bamba, fii amul benn détenu politique bu mën a taxaw ne Azoura li mu dund si kaso bi dund ko. Barki Alxuraanu Karim, man mi doon toog ak moom chaque jour, su ma génnee cour siif dem secteur am toog di waxtaan, man maa xam ne Azoura di dund. Kon man déggoo lu ma la, man lijjantuma moo tooñ moo saaga, na saaga yi nekk ndey tey moom lay àndal. Te du ma ne ko xool li nekk ci xelam, li mu bëgg a wax du ma ko mës a tere. Barki Serigne Bamba, Azoura du saagakat, xolam mooy yéeg mu débordé saaga. Mais bu ngeen bëggee gis ndey ay saagat, dugg leen ndey sam paas. Man dégg lu ma la wax, lu ma la waxoon rek laay waxaat. Man Ousmane Sonko, lu dul vidéo bu may taggee Ousmane Sonko, yeneen vidéo yi def sama page damay saaga ndey. Man ba Macky Sall di toog laa doon xool ba ma wàcc may gaa yi.
Waaw, ji, ziar naa la.
Waaw, ñooñ ñooy sama
Ji, maa ngi ziar naa la, ziar patriote yëpp. Ma ñëw wala?
Nekk am na ñoo xam ne jegewuñ sax réseau, amuñu sax compte. Après rek gis nga booy yi liñ dudd kaso, man dama ko assisté ba ni ñuy génn. Gis nga Azoura, ku fi toog di ko am loo koy teg rek, dañ ko fekkewul kaso, fekke ba muy naqari mu pare génn, ñu jagat jagatee fu ne, ñu lamb suñu poos, lu ñu am lu nekk ngeen bàyyi kook ñun ñuy faj doomeeraam yooyu nga xam ne seen dërëm génnut, sonn ñu ci kenn. Ñoom ñoo fi toog di yenn, gis naa ci yenn jeeg yu mel ni golo yu ngas toog naan ñu naan waaw li ngay wax war nga ko wax, mën nga ko wax ba pare sa tangaat noo ko waxee te doo saaga. Cottu ndey loolu yéen yëgu leen dara, waaye yéen kuñ ci violé dinañ xam ko wax yéen leen ci li ngeen.
Ji, ma ñëw ah. Waaw, ji, ziar naa la, Ziar patriote yëpp.
Jiji. Jiji.
Ziar patriote yëpp.
Jiji, ci Cheikh Yérim, ci Cheikh Yérim laa bëgg ñëw, moo tax ma jël sama compte bi. Nañ ma may une minute rek ma wàcc.
Kabada, doo may ngir Yàlla.
Non, may ma une minute rek, may ma une minute, dama yëg.
Waaw, dinañu ngir di nga wax.
Waaw, may ma une minute. Ñëw bëgg daa dangaa lal sama pas-pas, sama kër maam, wax ci Cheikh al Islam Ñas Kumba Abdalaay, borom Koosi, borom jaamang, borom Tayba, borom caameen, wax ci moom wax ju rëy ji nga wax, jomb naa cee dellu.
Une minute nga wax de.
Jiji, sarax ma ngir Yàlla, sama xol bi li ci ne.
Da nga waroon bàyyi kii wax ba pare ñu des.
Sarax ma rek, waa sarax ma rek, sarax ma ngir Yàlla, Cheikh Yérim.
Et kii Kabada, doguma la de, doguma la ngir Yàlla, Jiji, publicité.
Macky Sall protocole bi te moom la ko waxoon, mu may bind WhatsApp ne.
Lii la fi Kaliphone Sall waxoon, Kaliphone Sall lii la fi waxoon. Tey lii lañ bëgg tëjee kan suñu patriote bi, déglu leen ko.
Wallaahi wa taalaahi, yàgg yàgg di nga kat sa lëfal nday wàcc si suuf. Macky Sall, yàgg yàgg di nga toj sa jot nday wàcc si suuf. Billaahi, gis nga lu gaay di saaga sa data nday si suuf, man ci kaw laay saaga sa data nday Macky Sall. Yow say ministre, sa procureur, sa ministre de la justice.
Aca ñëwal, maa ngi ñëwaat. Du doy de, saaga yëpp génnee naa ko.
Cheikh Yérim, Yérim Seck, yow laay waxal, violeur bu mag bi. Man Kabada maa lay tontu, sama véritable compte ngi nii. Cheikh Yérim Seck, sa juróom-ñaari diggu data nday yow Cheikh Yérim.
Ama puubi te ñëw.
Yérim Seck, sa juróom-ñaari njam coqal data nday yow Cheikh Yérim. Yérim Seck, yow moomu laay waxal, violeur bi, pédophile bi, góor jigéen bi, juutukat bi, doome ram bi. Yow yaa fi violé, nga jur doomi violeur, ngeen ànd di violé. Góor sax boo leen ko rombee jéem koo kat. Cheikh Yérim, amoo koy laal lu ku dul Maam Baay. Cheikh Yérim, amoo fooy dugg lu dul wa kër baay ngay dugg. Cheikh Yérim, na la leer ne combat bi man mii jënd naa ko. Fii ak une semaine yow laay xëy suba ba jant bi sow di xotti sa data nday ba heure bu may pelent di fekk. Cheikh Yérim, sa data nday suba boo yeewoo. Cheikh Yérim, heure boo tisoolee mbaar nga tëf, mbaar nga taxaw, mbaar nga yeewu, yeewu nga ko sa biir juróom-ñaari data nday yi, di ko ci tëb, di ko ci aaya ak di ko ci élastique sa biir bajo yaay bi.
Doy na, doy na, doy na.
Cheikh Yérim, sa data nday, sa nday data ndayam, ndayam data ndayam, ndayaati ndayam data ndayam, sa baay kooyu baayam, baayaati baayam, kooyaati kooyu baayam, seen data jobbu data nday yéen ak sa famille. Yow Baay Ñas ngay laal. Yow ki nga xamante ne moom moo saxal baatu laa ilaaha illallah, moom ngay laal.
Doy na, doy na.
Ki nga xamante ne duggul ci dara lu ñàkk fayda wala lu ñaaw, moom ngay laal. Cheikh Yérim, combat bi jënd naa ko. Damay ñëw taal sama live, jàkkaarloog yow, taal sama caméra, di xotti sa job bu ndey ba heure bu ma pelente di fekk.
Waaw, taxawal, noppala ko.
Barke Cheikh al Islam mi ma yaakaar, su ma xottiwul sa data ndey, ma xacc man ci askanu Cissé bi ma bokk.
Waaw, noppalakul ba ci kanam, noppalakul ba ci kanam, noppalakul. Acca PDG, ñëwal, mën nga rester fii, bul dem.
Waaw, ji ziar naa la, di ziar ñëpp rek. Di commencé Cheikh Yérim Seck mi nga xamante ne moo doon fay Adamo mu koy saaga, te mu fay Adamo mi nga xamante ni moo doon saaga Seydina Ousmane Sonko. Je pense que kooku tamit juge war na autosaisir mu woo ko. Ma dama yaakaar ni day jàpp, dañuy bëgg jàpp benn APRiste, après compenser que benn patriote. Donc loolu nag du lu ñuy nangu, parce que dafa am loo xamante ni peut-être jotoon na fi xew, mu jot a passé, mais ba léegi bu fekkee sénégalais ñu ngi continuer di saaga, c'est parce que am na lu continuer di mettre seen xol yi. Da nga comprendre jiji? Tey ay nit dañuy xëy di saaga Ousmane Sonko soo ba ngoon, kenn du leen woo, kenn du leen lijjanti, di taal seen live, kenn waxul si ñoom. Te juge yi nii dafa am ay juge yoo xam te ne ay juge yu Macky Sall lañ, parce que réew mi mënoo fi nekk di rey ay nit, di sàcc suñu xaalis, ba pare am ay juge yoo xamante ni voilà, du daawuñu wax, kenn daaw leen dégg. Autosaisir tey la xew, autosaisir tey la xew, dafa mel ni autosaisir loi bu bees la, te pourtant yàgg na fi nekk. Donc ñoom tey lañ ko xam. Waaw, ñoom ñu ngi koy soog a xam. Macky Sall ba fi nekk di rey suñu ay doom, bañ fi nekkee di saaga nit ñi, di rey nit ñi, ñoom fu ñu nekkoon? Donc c'est parce que ñenn juges yi ay naafeq lañ, te dañ leen sélectionné teg leen fi. Donc sélectionné teg leen fi mooy dañ doon def li nga xamante ni moom la Macky Sall bëggoon ñenn ñi, parce que ñenn ñi, ñii da leen di may ay kër, ñii am nañ ay cité, ñii seen kër yi presque dañ leen koo may. C'est parce que ñi ay nitu système lañu, système moo leen fa teg, du mérite du dara, ay choix la. Choisir ay nit yoo xamante ne kenn xamul leen choisir, système teg leen fii di leen sant ñuy def. Ñoom ñu ngi doog a xam lan mooy autosaisine, tey lañ ko xam xanaa. Donc man li ma jàpp mooy, je pense que Azoura su fekkee dafay jege ay kilifa, kilifa yooyu muy jege, au début waroon nañ ko woo au début ni ko voilà, léegi nekkatoo Azoura ba woon, lekk Azoura bii nga, mais buñ ko bàyyi.
Xaaral ma wax la ci lu leer, kaay, xaaral ma wax la lu leer. Azoura, Ousmane Sonko moo ko woo ba mu ñëw, ndeyi mbili gi Ousmane Sonko ci boppam. Gis nga Ousmane Sonko, dama leen di wax lu leer, képp ku ko jege di nga julli, dina la yar, dina la soppi. Kooku ma wax leen ko mu teel a leer. Ousmane Sonko moo ko woo ba mu ñëw ne ko, li ma leen di wax téere laa leen di wax de, Azoura, mu ne ko waaw, ku la saaga mën nga fayu, parce que mënu ko xajal, xam na ne Azoura dafa dëgër bopp, mais bu ma la dégg ci tooñ, boo fi tooñee dañ lay atte. Kon xam nga kooku bàyyi na loolu bu yàgg, génn ci. Waa APR ñoo ko def exprès, dem jëli vidéo bu yàgg, 7 mois ba nguur gi am 5 mois, vidéo boobu lañ dem jëli indi. Léegi ci ñi toog di xas Azoura yépp, nañu reculer 5 mois ndax mas nañoo saaga wala déet. Lii mooy problème bi. Affaire bi nag dafa am règlement.
Li ma dégg mooy Azoura dafa ne Macky Sall ku ko jàpp-jàpp dooma xaraam, ku ko bàyyi bàyyi doome xaraam, ku ko Macky Sall, c'est vrai, dooma xaraam la. Macky Sall dañ koo dénkoon réew mi. Muy ministre bi ko porté plainte, dañ koo dénkoon ndey ministère, mën nañ koo saaga ndey parce que dafa am, il a des comptes à nous rendre. Na ñëw ndey wax ñu suñu xaalis fu mu nekk.
Xaaral ma yeggalil la nga comprendre. Dafa am ay règlement de compte yu ci nekk. Coro Mandela, Azoura daf ko fee tànc ci journaliste gambien ba mu demoon photo woon, mu am règlement de compte bu muy fayu, muy benn. Ñaareel bi, ñoom Thierno Alassane Sall, seen problème mooy nan la ñuy def ba song justice bi pour won justice bi que ni tëddeewul njaaxaanaay ci ñoom seen njubadi gi nekk, mooy opposition bi. Ñaari règlement de compte yooyu ñoo ci nekk. Waa APR am beneen problème, mooy tant que seen leader principal Abdou Nguer jàpp nañ ko, il faut que ñu saraxe kenn. Troisième bi mooy comme ñoom Macky Sall kenn respecté ko, ils veulent nous faire respecter Macky Sall à tous les prix. Lii mooy problème bi, lii donc mooy problème bi.
Waaw, loolu laa wax, moo tax ma ne dañuy jàpp benn doomu xaraam bëgg ko compenser benn patriote. Loolu laa wax sànq au début. Mais ak lu mu mën a demee rek, ñii dañ leen a dénkoon réew. Macky Sall dañ koo dénkoon réew mu rey suñu ay rakk, yàq réew mi, sàcc suñu xaalis. Bu ñu saagaa ndeyam, war nañu saagaa ndeyam parce que dañu ko dénkoon suñu alalu réew. Ay nit doon dee ci hôpital bi, ñu waroon leen faj, jël xaalis bi tabaxee ko ay kër, jëndee ko ay oto. Nga ñii ay doome xaram lañu. Amadou Sall mënul ñëw nekk si réew mi, commandité fi ay rey ay nit, jëli fi ay mbër, fayal xaalis, yàqate suñu réew en tant que doomu président. Après toog États-Unis naan ay Amérique du ndey américain, c'est un criminel, te dafay te dañ ko def mandat d'arrêt. Dañ def mandat d'arrêt, ñu xool lu ñu ko indee ci réew mi, extradé ko, parce que un criminel kenn waru ko may asile wala muy am wala ñu koy, il est doomu président la woon. C'était pas benn sénégalais lambda, non, doomu président la woon, amoon ay responsabilité, am lu mu yàq ci réew mi. Amul benn dëkk buy taxaw tey naan yaa ngi koy nëbb. Loolu moom si fulaay réew mi Sénégal la des pour Amadou Sall dugg ci réew mi.
Patriote yi nag, voilà, ñun fii ku ñu saaga ñun dañuy fay ñu. Tant que ñoom ñun ñuy saaga, ñun ñuy yéeg di fayu. Man mii du ma bàyyi saaga keroog ñoom bàyyiwuñu saaga Ousmane. Bu ñu xëyee saaga Ousmane Sonko, man ma xëy tege seen ndey si ngoon si. Man loolu laa wax. Monsieur le juge, je pense que yaa ngi koy dégg wala ngeen kama ngeen yóbbu ko. Fii ku fi saaga Ousmane Sonko, ñu doxaan sa ndey. C'est ça la réalité. Bu ngeen nekkee mbaam, ñu nekk ay mbaam comme yéen. C'est ça la réalité. Ji man maa ngi wàcc.
Jaajëf.
Nekk leen si jàmm.
Miranda, mayal ma al Asli bu Sonko, Asli. Asli, ñëwal.
Tonton Jiji, ziar naa la.
Dimbali ma rek, xoolal.
Fu may ñëw mooy.
Olof yi leerul li laa fi bañ.
Ngir Yàlla, tonton Jiji, tonton Jiji, ngir Yàlla may ma ma wax waay, may ma wax ngir Yàlla. Sama xol depuis démb ba léegi neexul. Mooy lan? Damay laajte procureur fan la fi nekkal? Macky Sall la fi nekkal wala population Sénégal la fi nekkal? Loolu laa bëgg a laajte parce que man mun ma comprendre de. Xaj bu dee mais Macky Sall mais moo fi indoon saagakat, teg ko si palais bi, teg ko fii. Ah, tonton Jiji moo ko indoon. Ko képp ku saaga Macky Sall daggan na, parce que Macky Sall, tonton Jiji, amoon na saagakat, damay fàtte seen tur, ñu doon di saaga fii temps Abdoulaye Wade. Amérique la ñu nekk.
Képp ku saaga Macky Sall lan na?
Xaj la. Képp ku saaga Macky Sall daggan na.
Jules Diop ngay wax, Souleymane Jules Diop.
Waaw, moom Jules Diop, waaw, moom la.
Fall.
Moo doon di saaga Macky Sall. Waaw, Souleymane Jules Diop moo doon di saaga fee Macky Sall Amérique. Macky Sall la ko def? Dakaa indi fii, nommé ko mu nekk ministre. Képp ku saaga Macky Sall daggan na. Macky Sall, man maa la sa digg la fa ndey.
Képp ku saaga Macky Sall dagg na fan?
Daggan na.
Dagan na la wax, bàyyi jàmbur Asli, waxal dagan na.
Tonton Jiji, bàyyi waa ma xoolal, yow yaa may tax bàyyi waa may wax. Ma ne képp ku saaga Macky Sall, benn benn baaka amoo ko, tiyaaba ngay am ba keroog bu ngay dugal al alaakira.
Naka?
Kon Macky Sall mënul toog fii di nommer. Tonton Jiji, ngir Yàlla bàyyi ma wax, ma wax waay. Macky Sall mënul toog fii di nommer ay saagakat, di nommer ay saagakat, di indi saagakat si biir palais bi, toog fii jabaram fii, xalifa mi mu nekk doomu xaraam caga bu doon bu perte nii, nekk fi di saaga Macky Sall. Waaye Macky Sall war kaa jël dem indi tëj ko. Am nga lu mu koy def? Xam nga lan la ko def? Indi di foto ak moom. Loolu mooy woon Macky Sall doom xaraam la. Li waaye wax Macky Sall rek dagan na ci moom, parce que bu nektoon doomu xaraam, kenn du ko saaga. Fii ku njëkk a saaga président Macky Sall mii moo tax ñu saaga la. Boo nekkutoon Macky Sall, kenn du saaga fii président. Kenn bépp wuñ ko saaga rek daggan na ci moom. Imbécile bu mu doon. Ah, procureur, yow yaa wax da ngay saisir Azoura, mais naka dinañ la laaj yow yaay kan ak foo nekk ak foo toll. Man procureur rek la laa lay wax de, bu doon Macky Sall nga fi nekkal, ñun dinañ xam jaamaar la ak yow, parce que Macky Sall mënu indi fi ay saagakat di leen teg si palais bi. Ñu ne Azoura ba xam te ne vidéo bi yegg na ay 1900 xooyaa xoo ngeen jéem ko bari ki démb, mooy soi-disant patriote yoo xam te ne ay seytaane, ay doomu xaram lañ, ay seytaane lañ. Ngeen wàccee vidéo bi ngeen ngir lan faagaago Azoura. Azoura lu mu def si projet bi, yéen da ngeen mën a dara, doom xaram, da ngeen mën a dara. Ah, tonton Jiji, kii nii mooy DG Port Waly Diouf Bodiang, mooy le 12 de bi passé dañoo defoon benn kii nii bu ñu defoon sagar, mooy garde ko Ousmane Sonko. Billaay keroo DG Port muy doon di wax ne Azoura ko ku ko fekkoon si prison ngay nga xool ko di nga xam Azoura dafa jara jàppale. Azoura doon lu di saaga, bu demee ba saaga doomu xaram boobu bi Macky Sall moo tax mu saaga. Bu demee ba saaga doomu xaram boobu Macky Sall moo tax mu saaga. Ñu toog fi ñu ne Macky Sall war kenn war kaa saaga. Macky Sall daa gën ndey kenn. Macky Sall gis ngeen bu rob si réew ndeyoon billaa kii doom xaj boobu bu ko saaga dina ko indi tëj ko, mel la koy fekk daa indi di photo ak ko. Loolu mooy wane Macky Sall jarul dara si réew mi, jarul dara si réew mi. Loolu kese la. Imbécile bu moom maa laa may dee ñu ne fii waruñu saaga Macky Sall. Macky Sall moo gën ke ndey kan. Kii nii dof bi, caga bu jigéen bi bu nekk kër demoon fi Amérique barki dem laa saaga Ousmane Sonko, lu tax indi wuñu ko fi? Ah ok, Azoura lañ bëgg a tayle, Azoura lañ bëgg a tayle, mais billaay boo leen tayle Azoura, man sama photo yaa ngi fi, man nëbbutuma de, sama photo yaa ngi fi. Kër Moussa ji laa dëkk. Procureur pour kaso bii rek 2021 war nañ maa jàpp, mais Yàlla moo ma ànd, Yàlla moo àndoon nag moom bu suba ba jàppuñ ma, parce que man sama téléphone boo ñëwee rek, boo bëggee fekk rek doo fa gis sama téléphone day invisible, mën na jékki-jékki fayu rek nga jàpp ci. Mais ginnaaw da ngeen jàpp Azoura, xappole xamoo leen ko nag, di ngeen jàpp ñu mel ni Salim yi. Xam nga Sonko kon Sali Asilim Sonko ma fa ne vrai tur bi Sali Song Sali Jemme.
Imbécile, Macky Sall moo gëm ndey kan.
Mu ne képp ku saaga Macky Sall lan na daggal ma.
Tonton Jiji du ngi leer doo ma bàyyi.
Waxaat ko.
Parce que Macky Sall.
Tëjal boobu, tëjal boobu, tëje ko, wax ko, waxaat ko.
Ma ne képp ku saaga Macky Sall daggan na. Maa ko wax ci kaw, daggan na.
Ni ñu ko waxee baaxul. Kali génn ci li nga nekk, kenn du wax daggan na, dagan na la ñuy wax.
Lan la ngay waxee?
Dagan na.
Waaw, bu yëboo man damaa nekk lakkat olof yi dañ koy war a comprendre. Yow billaa tonton Jiji, billaa doo dem. En tout cas lu may wax, lu ma fan lay daanale, mais Azura nañ ko jàppale, dañ ko daa taxawal. Man leen laay xool muy pro laa xool pro dëgg la. Yow yaa xool bëggoo say doom ñuy saaga, mais Azura tamit tey bu demee bi génn di saaga doomu xaraam boobu, Macky Sall moo tax mu saaga, parce que Macky Sall moo ko dugaloon si prison di koy tuktiire ba keroog bu muy génn rek tàgg ak sagom di génn di saaga. Kon bu saagaay rek baax na ci moom. Macky Sall gën kuy saaga si moom baax na, parce que Macky Sall moo fi indiwoon saaga di indi ak jabaram doomu xaraam boobu di photo ak jabaram yi ak saagakat yépp. Kon baax na ci moom, waaye saaga Macky Sall rek daggan na. Fii laay daanale, maa ngi xaar tonton Jiji, yow bi nga wax ci ma dara.
Nga mokkal nag, man yaay sama waaye. Acca Miranda ñëwal, lii tamit kaala de. Mira ñëwal, tey moom encaissé nga taay moom bu saaga daan am day daw, waaye léegi dafa wow bët. Miranda ñëwal, léegi dafa wow bët.
Am damay daw. C'est que tey dama am lu ma metti comme ndax xeex bi. En fait, il faut que nit ñi comprendre.
Déplacé wul.
Man damay commencer tout à l'heure fii ah.
Déplacé wul.
Attends, pose-le là, j'arrive. Ya, baax na.
Waaw, baax na, ñëwal.
Allo?
Waaw.
Baax na.
Baax na, waaw, baax na.
Ok, baax na.
Waaw.
Baax na, baax na. Ok, en fait dama bëggoon, yaa may dégg?
Waay waay, duul, ñu ngi lay dégg, gone gi.
Ok, baal ma. Dama bëggoon xam parfois nit yi, est-ce que ñoom dañoo fàtte? Man damay poser wu la question à savoir tey ñii di taxaw naan waaw Azoura lu mu def nangam sangam dugg na fii, est-ce que dañuy fàtte li nga xamante ne Azoura moom la daj ci xeex bi? Est-ce que dañuy fàtte image yu Azoura yi bu mu génnee ci internet bi? Est-ce que dañuy fàtte torture yi nga xam ne moom la ko Macky Sall, est-ce que dañuy fàtte torture yi nga xam ne moom la ko Macky Sall def ak ay njoñam? Léegi man damay laajte ba xam ñu dañoo amee ay fuite de mémoire wala dañu am ay trou de mémoire, ñu wax ñu. Léegi dañu laajte ba tey de, ki nga xam ne dañ ko téye pendant des jours di ko torturer, kooku bu génnee ban choc la mën a am? Est-ce que ñoom ñi ngi fàttaliku instant bii nii may wax ak yow, ñoom ñi nga xamante ni dañ leen di jàppoon ñépp, ñi ngi ci jàppoon, ñi ngi ci tëj, ñi ngi ci torturer, ñoom ban état psychologique la ñu toll à l'heure actuelle? Ñoom ñi nga xamante ni dañ leen jël dugal leen ci biir prison bi, ban état psychologique lañ toll à l'heure actuelle? Ñoom ñi nga xam dañ leen jàpp dugal leen ci ay ruq, di leen dóor, di leen sotti ndox, di leen maas, di leen dóor, di leen sotti ndox, di leen maas, lu nekk ñu def leen ko. Am na ci góor yoo nga xamante ni tey jii fi ñuy wax ak yéen amatuñu ngóora ndax torture yi nga xam ne moom la ñu daj ci nguuru Macky Sall. Ñooñu bu ñu génnee taxaw di daggal Macky Sall, ku ci wax, ku ci nekk ku taxaw ne waruñoo daggal Macky Sall, yow naa fekk nga fu nga juddoo ay naafeq ñoo fa nekk. Et je l'ai toujours dit et je réitère mes mots, dama ne Sénégal dafa bëri ay hypocrite et dans ce qu'on appelle l'esprit d'un patriote, patriote yi dañu bëri ay naafeq yu nekk ci biir. Chaque jour ma wax ko, patriote dafa bëri ay naafeq, ay bukki yu sangoo deru bëy ñu ngi ci biir patriote yi toog. Ñii xam nga la ñuy def, dañoo daas seen ay soccu di xaar patriote entre patriote ñëw di reyante ñu taxaw. Ñii dañu daas seen soccu di xaar un kuluna jóge fële ñëw di charger un patriote, ñoom aussi tamit ñu taxaw di ko charger ndoo ensemble. Mais pourquoi? Fan lañ ko teg? Ani cohésion bi ngeen di woote, bokk gis-gis gi, fan la féete? Dans ce cas là fan la féete? Est-ce que xam nañ traumatisme doomu aadama bu ñu téye di ko torturer? Da ngeen a foog ni ça va se dissoudre comme ça de quelques mois rek wér na jomma tranquille, nit ki daal mi ngi dellu si ay activité am rek, vous pensez que ni tout est rentré dans l'ordre. Mais Kaliphone fii la taxaw di saaga Macky Sall. Mais da ngeen xam Assane Diouf, pourquoi Macky Sall mën koo génnee indi ko biir Sénégal?
Dafa saaga Macky Sall, saaga Macky Sall ba Macky Sall jiiñ ko wàllum terroriste, moo tax mu mën koo déporter, parce que affaire de terrorisme, dëkk yi benn du ci caaxaan. Waa ji fi génn barki démb dene Sonko dinaa la attentat, fan la mujjee? Du instant bii nii journalam bi tëj nañ ko. Kaliphone, bu ngeen bëggee mu dellu biir Sénégal, sosal leen ko. Gis ngeen, à l'heure de la guerre, tous les moyens sont bons. Sosal leen ko, wax leen ko terroriste la. Bu ngeen bëggee mu ñu delloo ko Sénégal, sosal leen ko comme apologie au terrorisme. Lii mooy tax Kaliphone dellu Sénégal. Mais gis ngeen pétition bi ngeen signé, maa ngi leen koy wax nag fan yëpp, bàyyiwu leen ko xel. Pétition bi delloowul Kaliphone Sénégal, lii maa leen ko wax. Apologie au terrorisme mooy delloo Kaliphone Sénégal, parce que Kaliphone, il faut ñu teg ko digg Sénégal, di ko laax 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 laax, ñi nga xam ne xiif na ñëpp ñu ñëw laax ci moom. Parce que Kaliphone fii la taxaw di saaga suñu njiit yi, fii la taxaw di saaga ku nekk, mu taxaw saaga la. Qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Tey ñu jàpp benn patriote et là vous êtes tous là en train de dire. Man quand je man boo gisee parfois bu affaire bi demee nii sax, ma toog di seetaan, parce que sama xol mooy jeex si li may gis, parce que du ma neex. Gis nga, xaaral yow Rasoul, je mute ta mère, je bloque ton père et après on continue de parler. Xaaral, je te bloque.